Salaamaaleykum, yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu Fii ak Feneen. Tey nag fataaya laa leen indil, fataaya viande. Gis ngeen ko, suñu ingrédients yépp ngi noonu. Li ñuy njëkk a def mooy defar suñu pâte, teg ko muy noppaliku, ñu soog a ñëw jàllu ndànk togg suñu farce. Léegi nag gis ngeen ko, suñu ingrédient pâte yépp a ngi noonu. Ñuy def nen, def beurre, daal di def suukar, def xorom comme lu ngeen koy gisee noonu, daal di def levure bi, jël suñu meew na commencé di sotti, di yëngal, di amalgamer ci digg bi. Man meew laa utiliser tey, mais ku mu neex mën nga utiliser ndox, amul benn problème. L'essentiel mooy na xaw a cedd tuuti rek pour mën a aider pâte bi mu nooy. Gis nga ko, ñu daal di ci sotti suñu meew yépp, daal di comme continuer nag di malaxer, di pétrir pâte bi, di ko pétrir. Di nga ci def doole, waaye résultat bi dina ko jar. Gis nga ko noonu, suñ ko pétriree ba mu normal, ñu daal di koy def boule rek, bàyyi ko ci suñu saladier, muur ko papier film, def ci torchon, teg ko benn coin muy noppaliku. Ñu ñëw ci suñu poêle. Gis nga poêle bi defuñu ci dëwlin, jël suñu viande hachée def ko ci directement, parce que viande hachée moom, c'est sûr et certain na génne dëwlin. Moo tax waruñu ci dolli dëwlin, parce que dëwlin bi moom su bëree rek, oh, booy tëj fataaya bi da ngay sonn. Gis nga ko, ñu daal di def suñu soble, def suñu ay épices. Gis ngeen ko noonu, continuer di yëngal rek. Laal nañ ci tuuti nokkos, mais feeñul ci vidéo bi, mu ngi noonu, mais je tenais à vous le dire comme ça ngeen xam laal naa ci tuuti nokkos. Daal di ciy def sama poivron vert, jaune, rouge, mu apporter couleur ak goût. Gis nga ko noonu, ñu daal di koy bàyyi moom tam mu lax ndànk. Gis ngeen ko, buñ ko bàyyee mu lax ndànk, bu ñu demee ñëw daal di ciy def benn kuddu fécule de maïs. Fécule de maïs bi, boo ko ci defee, dafay tax farce bi boo koy dugal ci kii bi dafay booloo, viande hachée bi du tasaaroo, da koy boole. Daal di ciy def soja, def ci sauce barbecue, def ci moutarde, gis nga ko noonu, def ci oignon vert. Buñ ci defee oignon vert ba pare nag, continuer di yëngal, dañ ciy daal di laal tuuti vinaigre, mu indi tuuti acidité, contrebalancer sucré sauce barbecue bi. Ñu daal di ciy def suñu persil, gis nga ko, daal di fay suñu gaz, daal di yëngal. Gis ngeen ko ni sauce bi pare na, te gis nga booy seetlu diwlin baa ngi fi te laaluñu ci toq diwlin, donc éviter leen ci def diwlin. Daal di jël suñu pâte, fekk noppaliku na ba pare, ñu daal di koy bouler, def ko ay boule rek. Kenn ku nekk yaa xam sa fataaya nu nga bëgg mu toll rek, nga def say boule en fonction de taille bi nga bëgg. Daal di bu def suñu boule, jël suñu rouleau, tàllal suñu pâte, daal di tëj, jël fourchette bi daal di ko ciy def. Gis nga ko, mu indi taar ba pare, aider pour fermeture fataaya bi. Mu ngi noonu. Donc noonu lañ koy def. Ku mu neex tamit mën nga boo la ngay tëj nga laal tuuti ndox rek ci contouru pâte bi, loolu tamit day tax fataaya bi du ubbeeku. Defoon naa ko vidéo, mais comme ni ngeen ko gisee génnul, donc tamit ma wax leen ko rek ngeen xamaale ko ci. Donc mi ngi noonu, noonu lañ koy jàppoo rek, di tàllal pâte bi, di abaisser. Gis nga ko, def suñu farce, daal di tëj. Bu ñu tëjee ba mu tëju rek, ñu daal di jël ndànk suñu fourchette, def marque yi, daal di ñëw. Gis nga ko, dër nañ suñu fataaye yépp ba mu pare. Lu ñuy def rek mooy jàll ndànk ci saaf bi, teg suñu dëwlin ba mu sens rek, ñuy jël benn par benn rek di ko saaf, wàññi gaz bi, comme ça saaf bi mën a rafet ba pare, pâte bi mën a ñor, c'est important. Noonu lañ koy jàppoo rek. Gis ngeen ko, saaf suñu fataaya ba mu pare, ñu noonu, gis ngeen ko nii, ñu ngay presque yegg nag ci cappaandawu saaf bi. Gis ngeen ko, lu ñuy def rek mooy jàll ndànk ci suñu présentation. Comme nu ngeen koy gisee, suñu ay fataaya pare nañu, dressé ko ak tuuti ketchup. Ku mu neex nga defar sa sauce bu xonq, ku mu neex nga defar sa confit kaani teg ca, ku mu neex daal nga def say feem rek daal di teg. Mais daal fataaya bi moom, comme nu ma leen koy waxee, neex la def. Ma leen di jaajëfal yéen ñépp ci seetaan bi, di leen wax ni bu leen fàtte aimer, bu leen fàtte abonné boo leen abonné gul. Ba pare, su fekkee vidéo bi ma leen présenté neex na leen, ngeen jàpp ci rek daal di may benn j'aime bu ndaw.